Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Seydina Ousmane, Yàlla suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Xam nañu jamono yi ñu toll moom mi ngi ci ay guddi yu xaw a difficile, waaye nag incha allahu rabbi lee mu jeex bu soobee Yàlla. Tey nag xam naa ne moom da ngeen ma jéggal, yéen patriotes yi ak yi nga xamante ne maanaam xëy na da ngeen ñuy topp ci suñuy wax. Tey jii moom da ngeen ma jéggal, ndax xam naa ne danaa àbb ak baadoola la tuuti, ak baadoola danaa ko àbb tuuti, am ku ma ko sànni. Am na ku fi génnan koo xamante ne ndeysaan ñu ngi koy ñaanal suñu borom, suñu borom fëgg boppam, ndax dégg naa dafa feebar, muy Gaston Mbengue. Mu am lu mu waxan ci benn doomu aaraam, benn doomu xaj bu ñuy wax Barthélémy Dias. Tey dama lay tontu, ndax man dama ne woon yow sax umma temps di wax ak yow, waaye tey force ma wax ak yow. Yow Barthélémy Dias, kuy seet wera doomi xaj wala doomi araam, billaahi wal kitaabi, bu la rombee romb na wera doomi xaj. Yow Barthélémy Dias, yow yaay mën a taxaw di def point de presse di xas Ousmane Sonko, naan dama leen ni woon ñëw leen ñeen waxtaan, ah ñëw leen waxtaan. Yow Barthélémy Dias, Sénégal yow sa ndey wala sa baay moom moo ko moom ba yow yaay tànn kii bokk ku dul bokk. Barthélémy Dias, dama bëgg nga limal ma depuis bañ sosee Sénégal ba nëgëni benn buur boo xamante ne mos na fay nekk bu sant Dias, nga wax ma ko. Yéen na xam nga da ngeen di bëgg ëppal, xam nga fii ne li ngeen bëgg a nekk dañ leen ciy bëgg a seetaan, tax ngeen yéen Sénégal yéen a war a mën a tëju ci néeg di dialoguer, di waxtaan kii bokk ci élection yi ak ku dul bokk ci élection yi. Mel ni ñun ñi nga xamante ne ñun ay Sénégal la, nga xamante ne ñoo leen ëpp fopp, yéen ngeen di minorité, nga xamante ne bu ngeen doon seet bu fekkee ni 100 la, yéen matu leen sax un tiers, ñun ñu nekk 93, 99 yu teg, ngeen bëgg ñoo këll-këlee. Yow waxatuma dara, ngay am looy wax nan ki nga xamante ne maam ma nga ca kaso ba. Yow yaay doomi xaj, yow kuy seet vrai doomi xaj na la jàpp. Gis nga tey jii vidéo bi baye boo ku ko dégg damay àbb ak baadoo la delloo la ko yow ba vrai baadoo la bi. Yow boo déggee monsieur le maire de Dakar, barke Serigne Touba Mbacké, bu doon Ousmane Sonko, yow doomi xaj doo passé, doo romb maire mu Sacré-Cœur, xawma baaw baaw. Xam nga Sénégal li tax ñu gën a naa feq te duñ wax dëgg, bàyyi nit ñi ay doomi xaj yoo xamante yow bu ñu doon seet Sénégal ba Sénégal daj jaas matu leen fi, ni ko ba Gaston Mbengue waxee noonu laa koy waxee. Yow jaas bu ñu ko doon seet Sénégal matu leen fi 100. Buur yi nga xamante ne ñoo formé Sénégal, am na Njaay, am na Gay, am na Jóob, am na mboolem sant yi nga xamante ne ba ñuy wax Sénégal dëgg-dëgg Juuf yépp ña nga fa. Yow jaas doomi xaj nga xamante ne yow bu ñu la tànnee dañ lay génn Sénégal, amoo fi ndey, amoo fi baay, ñu lay romb yow ñu jox la mairie. Ousmane Sonko defal la lépp ngir mbaaxam ak sénégalais yi, yow amoo dara looy wax nga xamante ne yow Ousmane Sonko jamono bi ñu toll même yow boo ko bañan, ah difficulté yi muy dund jamono bii nga xamante ne nekk ci kaso lu mat 10 fan lekkoo noonu, ñu bañ bañ yóbbu la réanimation, nga nekk yow amoo dara looy wax, taxaw ci ab télé di def conférence de presse naan Ousmane Sonko. Yow ku la jàpp jàpp doomi xaj, ku la bàyyi bàyyi doomi xaj. Gis nga Sénégal force ñu wax ak yéen, Sénégal force ñu wax ak yéen. Yow Barthélémy Dias, yow yaay am audace taxaw di def conférence de presse di wax n'importe qui, nit ñi di la ci bàyyi. Te yow ni ko Gaston Mbengue waxee mooy dëgg. Barke Serigne Saliou Mbacké, yéen buñ taalan buñ leen jëloon taal leen yi ñu sant Dias motu leen 100 ba tax ngay am rompe kol yoon yi nekk di xas Ousmane Sonko. Yow yaay kan? Yow da ngaa yaakaar ni nga def ni day defaral Khalifa Sall. Yow au contraire da nga yàqal Khalifa Sall. Yow Khalifa Sall bu yaakaaree ci yow 2%, barke borom Tuubaa day dee. Khalifa Sall élection yi di ñëw ni yow Barthélémy Dias sa kaddu yu bon yu ñàkk teggin yi ak jëmale jëme ko ci koo xamante ne daf lay laaj dafa feebar, ah amoo dara looy def di nekk di def ay conférence de presse di jéem a xaste. Te yow Khalifa Sall sa baay xam na ni boo nekkee maire de Dakar, barke Serigne Touba Ousmane Sonko la. Khalifa Sall mi nga xamante ne mooy sa baay, bu du woon ak moom duñ la xam, moo tax yow xam na ne yow bu du woon ak moom donga, bu du woon ak Ousmane Sonko doo nekk maire de Dakar. Yow koo xamante ne Khalifa Sall bañ na ko ba dafa laa nar la woon a tànn, nar na tànn Soham Wardini. Ousmane Sonko ne yow yaay suñ candidat, xar ci tànk tuba yi amoo dara lu rafet loo koy faye, ngeen ñu jaay ko doole, dugal ko kaso, mu nekk grève de la faim ba tëdd ci hôpital, amoo dara loo koy faye, yéen ngay taxaw di wax n'importe qui.
Gis nga Sénégalais nag baye boo ngeen jóg jël seen responsabilité lenn ak ñàkk fayda la. Gis ngeen ñi nii kala na xam ñàpp nday ba ñoom dañoo moom Sénégal. Yéen yéenay kan? Yéen yéenay kan? Gis nga fii Sénégal fii nii ku waxut barke borom Touba Mbàkke laa waxoon yow Sénégal ñoru la. Ku taxawul wax ci li nga xamante mooy xew Sénégal, Sénégal ñoru la. Pourquoi ça? Yow kan moo la permettre ngay taxaw di wax n'importe qui? Ousmane Sonko dafa mos a wax sax ba tudd sa tur. Yow doomi xaj ji, bu fekkee ni mbaamum xaram, yow bu fekkee ni gor nga, yow Ousmane Sonko jamono yi ñu toll ne loo ko mën a jàppal dangaa war a bàyyi sax ba mu génn nga doog wax. Nga naan ma nga ca kaso ba du bokk du bokk. Yéen yéen a xam ko bokk ku dul bokk. Yow yéen a Yàlla wala yonent bi. Bañ àgg 2024, bañ àgg 2024 danañ xam ba xam ne yéen ñi nga xamante ne ñun ñuy wote ñu ëpp ak yéen ñi nekk posé candidat. Sénégal li fi nekk ku ko waxul barke borom Tuubaa complice nga. Ah, ku ko waxul complice nga. Gis nga nag sénégalais yi bàyyi moom ngeen jël seeni responsabilité. Ñii du ay doomi xaj lañ, moomuñ Sénégal, seeni ndey ak seeni baay moomuñ Sénégal. Waaw, ñun ñi di wax ni gis nga Sénégal dañ faa saf sap buñ ko doon séddale barke Serigne Saliou Mbacké laa waxal suñuy maam liggéey na fa loo xamante ne ak man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, sama maam lam am Sénégal jamonoy jaam ya ku fa mosaan a dugg ñu goreel la. Loolu lépp ñu noppiwaale ko. Yow santu sant bu dul jaas nga xamante ne buñ la noqan da ngay gën a ndey Sénégal ngay taxaw di wax n'importe qui. Yéen fii ku fi baadoola wala aw làmmañu jub ci yéen yéen a ko waral. Fii ku fi yëkkati kàddoom di leen saaga yéen yéen a ko waral, ndax yéen da ngeen a jël Sénégal mel ni yéen Sénégal seen ndey wala seeni baay ñoo ko moom. Ah, Sénégal bu fekkee ne moom day moom bay moom kenn du ci jut Sëñ Tuubaa, ndax ba jot ba xeex jotee moom moo xeex te àdduna ñoru ko. Yéen ñu jël Sénégal def ko ab prix jox leen ko ngeen war ñoo jiite di am ko ngeen di ngeen réunion naan dafa am koo xam ne dañ ko woon ni ko ñëwal ñu waxtaan. Yéen Sénégal même bu ñu ko ne waxtaan du yéen yéen a ko war a waxtaane. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko war a waxtaane. Sénégal bu fekkee dañ koy waxtaane du yéen yéen a ko war a waxtaane. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko war a waxtaane ndax moomu leen ko. Te yow nag yow Barthélémy Dias yaa ci rawati. Yow Sénégal bu fekkee ne dañuy dàq sant yi tey doo fanaan Sénégal. Bu fekkee ne Sénégal ay sant ko yor yow doo tey doo fanaan Sénégal. Yow santoo lu dul Dias di rompe kaso nit ñi naan ay Ousmane Sonko nangam ak nangam ki nga xamante ne ma ngi ca kaso ba. Yow Ousmane Sonko moo la ëpp demal nam demee kaso de. Yow kaso yow nga rey nit doomi xaj def na ko noonu yóbbu la kaso. Da ngaa yaakaar ne yow day se li nga nekk dañ la ciy bàyyi. Bàyyi ba Sénégal jaar yoon ba am justice bu jaar yoon. Foo mën a jaar dañu lañ musaat ndey ci kaso bi ba nga xam ne yow mooma ndey sénégalais yi. Yow pour lan la? Sénégal ñëwul ba neexu waaye yéen gis nga nit ñi même buñ bàyyee sax noppi bañ a wax buñ leen seetaanee sax maanaam léeg-léeg dañuy bëgg di wax. Dañuy bëgg di wax. Te yow bu fekkee ne Khalifa Sall jàpp na ne yow billaahi wal kitaab bu fekkee même dañ koo bàyyi mu bokk bu fekkee dafa jàpp ne moom daf lay defal yow da nga koy yàqal au contraire. Yow Macky Ousmane Sonko yow Khalifa Sall lu mu naroon a am tey ay ci ay xob tey ci ngoon gi xañ nga ko. Te yow lan moo man Sénégal damaa toog ba yàgg man lan moo waral yéen Yewwi Askan Wi démb ñu war a def conférence de presse war a def point de presse ngeen aaye leen ko. Barthélémy Dias lan moo waral ndey moom muy def conférence de presse? Gis nga nag sénégalais ñëpp gis nga képp koo xamante sénégalais bu ci yeb bu ci faale ñu rey la way laa ñu tëdd la kaso. Sénégal ñun ñoo ko bokk te ñi dañoo bëgg yàq Sénégal. Wala boog bu fekkee ñun Sénégal dañ ko bëgg a jàpp noo xam nañ ko jaay ndayam ñu séddale kenn ku nekk li nga ci am ñu jox la ko. Nañ ko jaay tubaab yi kon. Yow ngay am audace di taxaw di def conférence de presse di wax kuy bokk ku dul bokk. Yéen da ngeen yaakaar ñun Sénégal ñun dañoo dof. Sénégal man Sénégal damay toog ba yàgg man lii man réew la nekk man réew lañ bokk. Ba yow Barthélémy Dias ngay taxaw di def ay conférence de presse di ne di wax n'importe qui. Doomi xaj sarab maamam bi nga xamante yow buñ la bu la bu la buñ la génn sa sant bu ñu ko génne woon Sénégal ngeen jeex bi tàkk. Na ko Gaston Mbengue waxoon Sénégal yëpp di ko naqar waaye nag kenn dootu ko naqar. Yow vrai doomi xaj nga. Ku la jàpp jàpp doomi xaj, ku la bàyyi bàyyi doomi xaj. Teg yi ci ngooñ gi force ñu ab ak mbaadoo la yónnee la ko. Ngay def ak sa bët yu sarab ndeyam bi xuma da ngaa naan sàngara ba taxaw ñëw di wax ak sénégalais yi. Yow Khalifa Sall moo la war a ba nga war a woo Khalifa Sall bu fekkee ni gor na te bëgg dara moo la war a woo ba nga ñëw mu saaga sa ndey génn la taxaw Ndakaaru ndax amul dara loo koy defal da nga koy yàqal au contraire. Qu'est-ce qu'il y a yéen lan la? Sénégal bi nga xamante ne Sénégal bu baax la sant Sénégal valeur. Yow santoo lu dul ndey jaas buñ la génne Sénégal mu jeex tàkk nga bëgg a ñëw taxaw am audace di wax kuy bokk ku dul bokk. Yow Macky Sall mi nga xamante ne moom Sénégal sax moo yor Sénégal sax fi ne jamono bi ñu toll nii nga xamante ne mooy président de la République moom du mooy wax kii bokk ku dul bokk moom leen Sénégal.